بسم الله ينمو لهائي.
Soldaaru Sëriñ Abdou Karim Mbacke Falilou, Sëriñ Moussa Ndiaye borom xaas, di tradipraticien bu mag, Yàlla may ko xam-xam ci wàllu lasraar. Sëriñ Moussa Ndiaye borom xaas, ci xam-xam bu sell bi, soxlaam di lépp luy jëriñ doomu aadama ak lu koy fanqal ay lor, ba tax na du ñaan mukk ci luy lor doomu aadama wala lu koy yàqal. Loolu nag tax na nit ñépp daw wuti ji Sëriñ Moussa Ndiaye borom xaas.
Ñaan ci alxuraanu karim ak sunguf amu ci morom.
Ñi bëgg liggéey te liggéey jafe leen lool, seen coono jeex na. Am na ndomba yu baax te sell ci xam-xam bu wóor. Da ngay am liggéey bu baax ci ni nga ko bëggee. Da nga bëgg place pour liggéey, wala nga bëgg ay papier pour tukki, wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay këyit ngir ñibbi si Sénégal, wala ngay xëccoo nguur, dawal gaaw ci soldaaru Sëriñ Abdou Karim bi, amu ci morom. Da nga bëgg borom kër wala nga bëgg soxna, da nga am jafe-jafe ci sa dund, wala dañ laa liggéey, wala cat da laa sonal, sa yaram dafa tëju, sa wërsëg néew, dawal gaaw ci soldaaru Sëriñ Abdou Karim bii, Sëriñ Moussa Ndiaye borom xaas, amu ci morom. Xam-xam kenn du ko làmbatu, Yàlla sunu borom may na ko ci xam-xam bu sell te rafet. Bu la joxee ci jaaroom yii, sa aajo dina faju. Am na ci feebar yoo xam ne nag moom Sëriñ Moussa Ndiaye du ko faj, lu ci mel ni diabète, tension, asthme ak AVC. Sunu borom may na ko xam-xam ci boole ay nit, maanaam wàllu nopp, boole ay xol ba ñu ànd, ak dindi dëddale, maanaam diggante bu yàqu mu fexe ba ñu àndaat, ak toj liggéey bu bon ci yaramu doomu aadama. Ngir jokkoo ak moom, woote leen ci numéro téléphone yii: 77 284 62 89
wala 76 678 73 46.
Adresse am ma nga nekk ci Ndakaaru, Ouest Foire. Soldaaru Sëriñ Abdou Karim Mbacke bii di Sëriñ Moussa Ndiaye borom xaas, ak fi jamono toll nga gis ko mel ni moom jafe na lool.
يا ذا الوجود كل بجودي بلا انتهاء.